Asalaamaaleykum gars yi, dal leen ak jaam ci seen chaîne YouTube Léeboon Lippoon. Tey nag histoire bu doy waar lañ leen indi, di leen ñaan ngeen abonné bu fekkee dafa boo leen ko, partagé, aimé, te bu leen fàtte itam bind seen xalaat ci commentaire yi. Tey nag histoire bi ñu leen indil moo nekk diggante yaay ak doom, surtout doom bu jigéen, ndax yaay dafa am solo lool ci doomam. Ba tax na olof naan doom ndeyam da caa foor, bu koy nàmpal da koy xool. Yaay nag lépp lu muy def war na koo xool baax, ndax doom ji da koy copier, surtout bu jigéen bi. Dafa amoon nag benn xale bu jigéen, moom nag daf daan jàng, amul woon benn problème. Benn jour mu wàcc ay 14 heures, dugg ci biir kër gi, bett yaayam di gas ba mu xóot, am lu mu fay suul. Bi mu egsee mu ne yaay ji: "Lan ngay def nii?" Rek yaay ji tëb ne koy: "Wuy sama ndey, yow tiital nga ma sax, man sa papa laa foogoon." Si noonu xale bu jigéen bi laajaat ko: "Lan ngay def nii?" Yaay ji ne ko: "Demal nga toog xaar ma, su ma paree dinaa la expliquer." Si noonu yaay ji continuer, mi ngi yor benn béjjén ak kànnaar, daal di koy tëj, daal di koy suul lépp ci kanamu doom ji. Mu ngi koy xool. Bi mu noppee, doom ji daal di ne ko: "Yaay, bëgg naa xam li nga doon suul lu mu doon." Yaay ji ne ko: "Ah sama doom, yow de duma la fen, ndax sama nawle nga. Lii nag mu suul, bul ko laal, bul ko jege, ndax pour sa papa la, ngir sàmm sama sëy, ndax kat sëy moom boo ci nekkee danga see war a def lépp ngir sàmm ko. Lii nag pour sa papa la, ndax dama bëgg lépp lu ma ko wax mu def ko, di dox ci samay waaw, di bàyyi samay tere. Itam bëgguma mu am gis beneen jigéen di ko indi ci biir kër gi ba di ma takkal wujju. Moo tax ma demoon ci benn sëriñ ngir mu yeewal ma ba man rek lay gis." Si noonu xale bi ne ko: "Ah, bu dee loolu la kay baax na." Ndeke xale bi mi ngi enregistré lépp ci boppam. Ba si di dem ba xale bu jigéen bi seeti copain wam, ñu waxtaan ba mu yàgg, copain bi génn. Xale bu jigéen bi jël téléphone copain bi di ko vérifier ba gis ci benn photo beneen xale bu jigéen boo xam ne moo copain ay ami d'enfance lañ, depuis xale ñooy ànd. Te kooku sax nag am na jëkkër ba dem sëyi, génn na Sénégal bu yàgg. Waaye xale bu jigéen pour moom ku góor ki daf koy tromper ak keneen. Fiiraange jàpp ko ba mu mer. Copain bi bu mu ñëwee laaj ko lu xew, ndax bàyyiwuma woon nii te changement bi dafa gaaw lool. Xale bu jigéen bi ne ko: "Photo jigéen bi ma gis ci sa téléphone kan la?" Copain bi expliqué ko ne ko: "Kii Awa la, sama xarit la, depuis xale ñoo doon ànd, sëy na nag bu yàgg, nekkatul sax Sénégal." Waaye xale bu jigéen bi gëmul loolu, ne ko: "Dangay fen, kii dangay génn ak moom, dangeen sekk dara, moo tax nga yor ay photo." Ñu xuloo, ku góor ki ne ko mënuñu sekk dara ñoom ñaar, te sax loolu su amoon du bàyyi benn photom ci téléphone am, te xam ne moom am na accès ci téléphone bi, ndax téléphone bi amul code. Waaye taxul xale bu jigéen bi bàyyi. Si noonu mu mer, jël saagam dem ñibbi. Copain bi di ko woo, di ko woo, xale bu jigéen di rejeté appel, appel bu ñëw mu rejeté ko, même message sax daaw ko tontu. Si la tëjoo si néeg bi di jooy jooy yi metti ba mu yàgg, xelam dem si waxi yaayam yi mu ko waxoon bi mu ko bettee muy suul gàllaaj si digg ëtt bi. Xelam bi yëpp nekk si def copain li nga xamante ne moom la yaayam defoon papaam, maanaam liggéey ko ba ku góor ki topp ko koom xaj ak boroom. Benn bés nag mu dégg waa dëkk bi yëpp di wax ni am na benn sëriñ bu mën lu muy def, lum la defal nga gis ko, sëriñ boo xam ne xalimaam du laal suuf, bu nekk ci beneen dëkk bu leen soriwul dara. Léegi nag xale bu jigéen bi commencé def ay enquête am ba xam fu sëriñ bi dëkk ak turam. Mu xëy benn bés rek wàcc ni dafay dem ci sëriñ bi. Xale bu am 16 ans képp di wër ay sëriñ. Moom nag bu mu demee di wër, di wër, di wër, di wër ba dajee ak yeneen xale yu jigéen, mu laaj leen kër sëriñ bi, ñu di ko tegtal, di ko tegtal, di ko tegtal ba mu àgg kër sëriñ bi. Bi mu àggee nag toog na xaar ba waxtoom jot mu dugg. Bi mu duggee, sëriñ bi ne ko: "Yow ku la yónni?" Ndax dafa foogoon ni dafa am ku ko fa yebal, ndax xale bi kat dafa tuuti lool ci xale buy ñëw ci sëriñ. Xale bi ne ko: "Man kat kenn yónniwu ma." Sëriñ bi ne ko: "Kon lu nekkoon say tànk?" Xale bu jigéen ne ko moom de dafa am copain te dafa bëgg lu mu ko wax mu def ko, lu mu ko sant itam mu def ko, bu mu ko bañal dara. Sëriñ bi nag waaru ndax fit bu xale bi amee. Waaye xale bi nag nekkoon na xale bu taaru, xale bu jekk. Sëriñ bi ne ko: "Waaw, loolu tamit de mën naa nekk. Léegi nag ndax yor nga photo xale bu góor bi?" Si la ko xale bu jigéen bi ne ko waaw, génnee photo bi ci téléphone am jox ko. Sëriñ bi xool ko ne ko: Delloo ko téléphone am, ne ko jox naa la rendez-vous suba si fajar, na nga ñëwaat. Soo ñëwee di nga fekk liggéey bi pare, boo ñëwee nga jël ko dem. Si la xale bu jigéen bi génnee dem yoonam. Te sëriñ bi nag, ñu fàttali leen, waxu ko benn yoon que ni danga may fay lii wala lii laa lay defaree liggéey bi. Ndekete sëriñ bi xale bi dafa nekk ci xelam, te moom amul jabar, amul itam doom, dafa luye benn néeg rek nekk fa di def liggéeyam. Sa suba sa fajar, xale bu jigéen bi ñëw, nee na di yaay dafa jël si liggéey bi. Sëriñ bi jox ko benn kaasu ndox, ne ko naanal. Ndekete loolu yépp sëriñ bi da ko def ngir lu mu ko wax mu def ko. Xale bu jigéen bi nag mu ngi ci ay loxo sëriñ bi. Sëriñ bi dugg ak moom ci benn néeg, ne ko na summeeku ba set ngir ñu tàmbali liggéey bi. Xale bi tamit, comme àndatul ak xelam, mu topp sëriñ bi, waaye sëriñ bi jotut àgg ci moom. Daf ko daan foowee rek ba doyal, ne ko demal ñibbi, ndax boobu mi ngi xalaat ne kii kat mineur la te kasoom xaj na si. Sëriñ bi nekkee moom ak noonu, nekkee moom ak noonu ay weeri weer, waaye yaayam nag moom mosu see xam dara, ndax xale bi jàng rek la daan tàggoo. Benn bés nag sëriñ bi am benn autorité bu ko santoon benn liggéey, waaye liggéey bi nag dafa amoon lu mu laaj, te loolu dafa naqari am lool, muy ut bopp néew bu bees. Maanaam ci bopp néew bi ci la sëriñ bi war a def liggéey bi, te sëriñ bi boobu mënu ko woon a am. Léegi nag xelam nag jox ko ne kii, comme kii jigéen la, mën na dem sa armeer ba te kenn du ko xool, ndax moom bëkk néegam yi mënuñ ko woon a jox, ndax amul ci woon ñoom confiance. Te tamit waa armeer ba dañ leen a xàmme woon, daanaka bu ñëwaan sa armeer ba sax, gardien yi dañ leen di dàq, ndax dañoo xam ne bu ñëwee rek ay liggéey yu bon rek la ñuy def. Si rek sëriñ bi nag sant xale bu jigéen bi, ne ko na dem sa armeer ba, ndax dégg na ci armeer am na ku génn àdduna ku yàggut, te buñ ko fa suulee yàggut. Bu demee foofu mu wutal ko boppu néew bi nga xamante. Sëriñ bi jox ko ay consigne, ne ko boo demee, bu la gardien bi laajee, ne ko sa papa dafa génn àdduna yàggut te fekku la fi woon, moo tax nga ñëw pour ziyaare ko, waaye xamoo bàmmeel bi. Bu ko defee moom dina la laaj ban jour la. Su la laajee jour, nga wax ko jour temps. Bu ko defee moom dina la yóbbu. Bu la yóbboo ba foofu, na nga ko wax itam mu may la nga wéet ak sa papa ngir mën koo ñaanal. Su génnee nga jël paaka bii, mu ngi ko jox benn paaka, ne ko na nga gas ci côté bopp bi fiñ bind tur bi, maanaam fi tableau bi féete. Soo gasee foofu tuuti di nga jot bopp bi. Su ko defee noo mën a def ba indil ma tuuti, ak lu mu tuuti tuuti ci bopp bi, dina mën a baax. Na nga fexe def loo mën a def itam ba mu indil ma ko, na nga ko def. Comme xale bu jigéen dafa nekk ci emprise sëriñ bi, lu mu ko wax rek loolu lay def, ndax lim ko joxoon mu naan ko, depuis boobu la tàggali ko sagoom. Xale bu jigéen bi nag dem na sa armeer ba, gis gardien bi, mu def ni ko sëriñ bi waxee woon, topp ay ndigalam lépp, laaj gardien bi. Gardien bi ne ko am na kuñ fi suul bu yàggul dara, xam naa dañuy dem foofu ma wax la ko. Tombeeg jour boobu ak biñ ko indi, ndax jour boobu presque daa mel ni benn néew boobu kese lañ fa suul. Gardien bi yóbbu ko ba ci bàmmeel bi. Xale bu jigéen bi ñaan ko, ne ko du ko bëgg mu may ko tuuti mu wéet mën a ñaanal papam bu baax. Gardien bi won ko ginnaaw di dem. Xale bu jigéen bi toog tuuti, xaar ba mu xaw a sori, mu commencé gas. Bi mu commencé gas nag, mu gasa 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 gas ba sonn, waaye néew bi niñ ko dencee woon dafa dëgër. Xale bu jigéen bi nag yàgg fa lool, ba gardien bi commencé di kat di xalaat nag kat waa kii moom yàgg na ci ñaanam bi de, teg ci moom jigéen la di xale, mu ñëw fii àndul ak kenn, mu ne lii moom luus na. Si la nag jug di xool xale bu jigéen bi. Bi mu ko séenee, mi ngi séen xale bu jigéen bi sëgg ci bàmmeel bi. Mu ne waaw, ñaan moom jar na lii, kii moom ni muy ñaanee metti na di. Si la ni xaaral ma jege xool xale bu jigéen bi li muy def. Bi muy dox di dox di dox ba gina jege xale bi, si la seen xale bi sëgg di gas ci bopp bi rek. Waa ji yuuxu ne subhanallah, yow looy def nii rek? Xale bi tëb. Bi xale bi tëbee rek yuuxu moom tam tiit, ne ko tayuma ko, tayuma ko, tayuma ko, baal ma, sànni paaka bi, ne ko tayuma ko, dañ maa yónni, dimbali ma rek, bul ma siiwal. Waa ji nag yéemu na, taxaw lu yàgg di xool xale bu jigéen bi, ndax xamut lu mu ko war a wax, ndax xale bi dafa doon xale lool ci def loolu nga xamante ne mag yi daanaka ñoo ko doon def. Si la ko xool ba mu yàgg, xamut lu mu ko war a def, ni ko sëqatal ko, ne ko kan moo la yónni, kan moo la yónni? Xale bu jigéen bi nag xamatul dara lu mu war a wax, mu nga fa nekk taxaw naan ko dimbali ma, tayuma ko, baal ma, dimbali ma, tayuma ko, baal ma. Waa ji topp ko di ko sëqatal, di ko sëqatal ba sonn, xale bi nanguwut a wax.
Mu jige waa ji suulaat bàmmeel bi, defaraat ko ba mu baax, jàpp ci loxo xale bi, ànd ak moom jëm ak moom sa buntu ba. Mu nga yor sa beneen loxo ba ceinture, di ko menacé naan ko: "Wax ma kan moo la yónni wala ma dóor la, wax ma kan moo la yónni wala ma dóor la." Xale bu jigéen bi nag mel ni xelam bi dafa dem, xamul dara lu muy wax. Lu ko waa ji laaj rek mu naan ko: "Tayuma ko, dimbali ma, tayuma ko, dimbali." Waa ji nag amatul solution, mu mujj ne ko: "Jox ma sa numéro papa ma woo ko." Si la ko xale bu jigéen bi jox numéro papaam, mu woo ko. Bi mu woowee papaam, expliqué woon li xale bu jigéen def. Papa ji kon loolu mun na nekk, ndax sama doom bi muy xëy maa ko bàyyi sa kër ga. Si la ko waa ji ne: "Sa doom la de, ndax moom sax moo ma jox numéro bi." Papa ji nag tiit, jaaxle, xamatul lu mu war a def. Mu jógee sa liggéeykaayam dem sa këram, fekk fa yaay ji. Bi mu demee fekk fa yaay ji, ne ko: "Waa yow, ana diw?" Yaay ji ne ko: "Diw kat si suba dafa xëyoon génn, mu ne daa dem ànd ak xaritam yi pour doxantu ak yooyu noonu." Papa ji ne ko: "Déedéet, loolu amul." Papa ji expliqué ko. Yaay ji moom tam tiit, jaaxle, xamul lu mu war a def. Ñu ne kat nañ dem wëri ji kon xale bi fa mu nekk, ndaxte gardien waxoon na leen ban baam armeer lañ nekk. Yaay ji ak papa ji ànd nañ, dem nañ di wëri ji dëkk ba, wër a wër a wër ba sonn, fuñ laajte pour ñu joxoñ leen armeer. Ñuy di laajte, di laajte, di laajte bañ mun di leen wax fan la armeer bi nekk. Si lañ demee. Biñ demee foofu si armeer ba nag, fekk nañ fa gardien ba. Gardien ba nag fekk na dóor na xale bi dóor yi metti moom tam, ndaxte dafa jàpp ne xale warta def loolu. Waaye ñu continuer di laaj xale bi. Bi papa jeeg yaay ji ñëwee, laajte nañ xale bi. Xale bi mel ni xel mi dafa dem complètement, mel ni sëriñ bi dafa effacé xel mi, ndax sëriñ bi moom xamoon na ne, sóoraale woon na ne xale bi mën nañ koo jàpp, te buñ ko jàppee bu waxee moom dina feeñ. Looloo tax mu sóoraale woon loolu, mel ni ku effacé xelu xale bi. Xale bi nag, gardien bi, papa bi laaj nañ ko, laaja laaj ba sonn, xale bi mu ne moom xamul sëriñ bi fan la dëkk, mënut wax turam, waaye xam na ne sëriñ moo ko sant ne ko na ñëw def loolu. Si lay papa ji nag commencé di wax ak gardien bi, ndax gardien bi moom dafa jàpp, dafa jëloon xale bi ne da koy yóbbu police. Papa ji wax a wax a wax ba sonn, gardien bi ne xale bi faaw mu dem police comme waxut ko ko yónni. Si la papa ji nekk di saraxu, di saraxu, di saraxu ba gardien mujj nangu ne ko mën na leen a suturaal, comme papa ji mi ngi wax rek boobu ba tey. Moo tax gardien bi suturaal leen, bàyyi ne dematu police. Papa ji yëkkati tuuti xaalis jox ko gardien ngir sant ko ci suturaal gi mu leen suturaal. Waaye ci wet gi yaayam a nga fa ne patt moom di xool rek, di xool, di xool, waxul dara. Ba mu yàgg si la yaay ji jàpp ci loxo xale bu jigéen bi, wax ak moom. Si la ko laaj lan moo ko yóbbu woon ci sëriñ bi. Xale bu jigéen bi ne ko moom kat dafa bëggoon a da koo bëggoon a toppandoo moom ni mu def papaam, ba nga xam ne lu mu wax li la papaam wax, lu mu waxul papaam waxu ko. Moom loolu la bëggoon a def copain bi, pour nga xamante ne pour mu koy topp, bañ a xool beneen jigéen ak yooyu. Yaay ji nag si la jaaxle, taxaw di xalaat, di xalaat ba mu yàgg mu ànd ak moom ñu ñibbisi si kër gi. Bi ñu ñibbisee si kër gi, yaay ji dafa jubal directement sa pax bañ suuloon gàllaaj ba, mu sulli ko ba mu set, génnee gàllaaj bi, won ko doom yi ne ko: "Gis nga lii, dindi naa ko ba mu set. Xam naa ne lii nga def nii man maa tax nga def ko, ndax su ma la wonutoon li ma def sa papa, doo dem naan danga koy dem wone wax essayé yi si sa far boobu. Waaye nag lii nag du yëfu jigéen bu baax." Yaay ji nag dindi na gàllaaj bi, yàqu ko lépp, sànni ko, ne ko bu mu amati mukk, ndax sëriñ kat si loraange képp la lay jural ëllëg, surtout yow mi nga xam ne xale nga. Kon sama gaay yi, surtout ñun jigéen ñi, nañ bàyyi xel bu baax suñu doom yi, ndax xale kat lu mu gis rek loolu lay toppandoo. Comme niñ ko waxee si début bi, ni ko olof waxee rek, doom ndeyam da caa foor, ndax su koy nàmpal da koy xool. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha allah. Di leen ñaan ngeen abonné, partager, aimer te commentaire. Ba beneen yoon sama gaay yi, jërë ngeen jëf.